Loolu benn xale bu tudd Zal Mbaye.
Vito, pourtant nii la rafetee de.
Nii la waa bi posé, man ma def nii une heure de temps après ma toog.
Déedéet, dox naa jeex, tenir ko rek. Alors Ci terrain meeting boobu na ñuy desandi ba tey, les malentendants ñoom it fas yéene wuñu des ginnaaw ci boobu leen ndaje.
Waaw, baax na.
Lu ñuy sàkku mooy ab interprète, maanaam kuy toog ci wetu Ousmane Sonko pour rek décortiquer leen message wala discours bi njiital Pastef fas yéene yëkkati bés boobee. Ñoom nag bu leen xayma, ñu ngi toll ci 150 sourds patriotes. Ñoom nag pare nañu, waaye tamit ay bus ak ay car fas yéene nañ ko daal di teg indi pour rek ñëw teewee boobule ndaje. Ñoom it ñu ngi nuy xamal ni lu ci mel ni sandwich, boisson, équipement personnel, lépp dinañ ko jël mettre ko à la disposition pour rek déglu discours bi njiital Pastef fas yéene yëkkati nag le 8 bi fële nga xam ne nag moo di ca parking bu stade Léopold Sédar Senghor. Ñoom nag Ousmane nag, ñoom nag nee nañu Ousmane Sonko peuple bi lay waxal, te ñoom it ci askan wi nañu bokk, moo tax fas yéene wu ñu des ginnaaw. Lenn na ni réclamer mooy kuy interpréter discours bi premier ministre fas yéene yëkkati.
Allo, Alaaji Abdoulaye Sylla, ziar naa la.
Delloo ziar bu wér.
Ñi nga xamante ne du ñu dégg, ñoom ñoo ne ñu utal leen interprète pour ñoom bu ñu ñëwee di seetaan Ousmane Sonko, am koo xamante ne dafay utiliser li nga xamante ne moom moo di langage des signes pour ñoom ñooñee ñu mën a xam lan la Ousmane di wax. Waaw, muy yoon te muy dëgg te muy farata te muy fulla. Ki lee di Ousmane Sonko, alaaj, dépassé na génération yi, dépassé na tolluwaay yi, dépassé na melokaan yi. Ousmane, dama ne li may wax nii nag, am na keneen ku toog naan dañuy jël benn nit di ko yóbbu fu mu yeggul, wala di jël benn nit di ko poobar, di ko jox dayo yoo xamante ne amu ko. Waa seen xel a toll foofu. Alaaji, xol bu Yàlla def ngëneel da koo tàggat mu mën a nangu. Xol bu nangu, xol buy nangu. Wolof nag dafa noppale bi mu ne ku nangu noppalu. Waaye Yàlla may na diw nangam, nangul naa ko nangam googee, lu mu laa wàññi yow? Dalaa yokku rekk de mbay. Waaye Yàlla may na diw nangam, nangam googee dinaa ko bañ, lu mu ko wàññi moom dara. Te yow ci sonn ngay dëkk, ki ñaan fankul muur, Yàllaay maye. Say kontar du ñu bëkk bul ñu yaboo rëgal. Ku wuy loolu? Mbay si Njaay.
Mbaye si Ndiaye.
Moo ne waali say kontar du ñu bëgg. Xam nga luy kontar? Mooy ennemi, moom la wolof naan kontar. Waaw, ci baatu wolof bu ñu France bu ñu wolofisé rek, français bu ñu wolofisé. Mu ne ko say kontar du ñu bëgg bu ñu yaboo rëgal. Waaye Ousmane, say kontar du ñu bëgg bu ñu yaboo rëgal. Ñoom ñiy dégg, bu dee bëgguñu laa dégg, ñi dul dégg ñoom nee nañu ñu utal leen kuy def langage de signe pour ñoom ñu mën laa dégg.
Ak toog si kanam.
Ah, ñu ne ñu def leen ñu toog ca kanam.
Kanam, waaw.
Toog ca kanam moom kenn mayu leen ko. Nanu ñëw buuxante ni ñëpp.
Ah déet.
Mënuñu bëgg kuy interprète ba pare bëgg toog ca kanam, bu yàggee ñu bëgg lu yomb nag.
Bu amee kuy interprète pas toog si ginnaaw it duñ ko gis tamit de.
Nañ leen utal écran géant.
Kanam gi moom njëkkante la rek.
Ñii teg diil lañ ñu bëgg a def nag, teg diil. Bu yàggee man ma def nii, bu ma ñëwee foofu ñu ne ma Vito, ma ne ah Vito, eh Vito, ma ne ah ah nii. Bu ko defee ñu yóbbu ma ma toog ca kanam. Ñii dañ ñoo bëgg a teg diil, bàyyil ñu utal leen langage u signe, ngeen ñëw buuxante, xool fu ngeen mën a toog. Dégg ngeen du def, waaye mën ngeen a buuxante. Nanu waxante dëgg. Dégg rek leen du def, waaye mën na noo buuxante.
Waaw, ñay toog ca kanam, peut-être am na ñenn ñi nga xamante ne ce sont des personnes à mobilité réduite wala genre mbir yooyu noonu, ñooñu dinañu leen utal place. Te à chaque fois bu Ousmane di ñëw, dinañu gis ñenn ñi nga xamante ne am na peut-être yenn mbir yoo xamante ne manqué na ci ñoom, ñoom dinañu gis ne à chaque fois dañ leen di beral seen place. Mooy comme ba Ousmane di dem fële Arena, njool mi.
Arena.
Laa ilaaha illallaah, njool mi ba mu ñëwee, maire ba waa ji ne varay njool mi bisu ay waay kii dina varay ba Ousmane ne vaay wàcc, maire ba naa suba teel gaa ñi ñëw nag bëgg ji loolu film la. Ma ne ndeysaan, da ngeen a yàgg seetaani film, dañ leen a yàgg ndax ba nit mënatoo leen gëm nit ku def dëgg. Mënatul ne, parce que yéen lu ne ndax ngeen ko jàppee. Xam nga ne Macky Sall mënut a toog ci estrade. Ci estrade bu ñoolee noonu am kenn ku ñëw mu ne varaj wàcc, mënu ko. Bu ko defee bi daanu tëdd ci kaw biir bi, mënu ko, mënu ko. Dooree ñoom dañoo tàng xol de. Macky Sall moom, Macky Sall du la porte plainte, jarbaat yee lay porte plainte moom tàng xol. Te da ngay dégg benn jarbaat bu tudd Ousseynou Ndiaye. Bu nekkoon ba jarbaat boo xam ne day tudd Demba Sall sax, wala jarbaat boo xam ne day tudd Demba Faye, ñu ne kii, waaye Ousseynou, xoolal Ousseynou Ndiaye mooy jógee fee ñëw porter la plainte. Bi ñu waxee ñu ne un neveu de Macky Sall. Danoo tàng xol. Lii ma wax sax, je retire, waaw, je retire. Bëgguma problème ak kenn fii ba le 8, damaa bëgg toog civilisé, dem ci 8 gi ci jàmm. Waaye alaaji, kon loolu rek message boo xamante ne la dañu koy jàllale. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy def organisation boobule Terra meeting. Ñu nit tey bu ñu ñëwee utal leen ñu place bu ñu defee suñuy émission. Waaw, bàyyi leen garaaw garaawlu. Ñi nga xamante ne du ñu dégg, nee nañu ñu utal leen interprète koo xamante ne vraiment dina yëngu ci wàllum langage de signe. Bu ko defee bu Ousmane waxee mu tekkil leen ñoom, parce que Ousmane kat c'est quelqu'un d'universel. Universalité la. Ousmane du waa, mais fii nag alaaji loo ciy bëgg a dégg rek. Moom mooy ñun ñiy dégg, bu ñu bañee dégg li Ousmane wax, ña dul dégg ñoom nee na nanu fexe ba Ousmane dégg, ba nanu fexe ba nu xam li Ousmane di wax. Waaw, kon yéen ñi du dégg yori nopp, bu ngeen fattee seen nopp, ñeneen ñi nga xamante ne ñoom yàllaa fatt seeni nopp, ñoom nee na nanu fexe ñu fexe ba ñu xam li Ousmane di wax. Kon ñun buñ ko dégluwul, ñeneen déglu ko. Te bu nu demoon sax ba ñun ñii ñëpp ñu fatt suñuy nopp, yàlla indi jinne yi, jinne yi déglu ko. Leer laa la wax.
Dégg force.
Dégg ma ne neex dégg, naqari dégg, dégg par la force. Ousmane Sonko bi ngeen di bañ a dégg, di ngeen ko dégg par la force. Sonko yée bi lay bañ a dégg, di nga ko dégg par la force. Jàllal ci leneen.
Très bien. Alors ba tey it ci wàllub actualité, yaa ngi tudd léegi plainte contre ki nga xam ne nag moo di Serigne Saliou Gueye.
Alaaji, yi Yi nga may dugal nii. Yaa ngi may dugal ci yoo xamante ne neexu.